Ku ngeen gis mu am jom, ku ngeen gis mu tekki, ngeen iñaane ko, soxore ko. Hey, man duma Issa Touré, man duma Sëriñ Imam Touré, duma Sëriñ Masamba, duma Sëriñ Mademba. Dama ne man boo duggee ci man damay ubbi sa lëfal ndey ba mel ni talaatay leer. Da ngay jaay caga. May ma ma ràccu Kaliphone, may ma ma ràccu, may ma ma ràccu def sama téléphone non vivre. Du da nga bëggoon buzz, di nga am buzz, buzzu góor jigéen ngay am tey, yow dootoo ko defati. Man duma Issa Touré de, man duma Imam Issa Touré, man duma sëriñ, duma xut bu samaan, duma wàlliwu, duma malaaka, duma jinne. Kooba bara joolaa caga buy dox laa ni yow. Man kenn duma tuumaal naan ma góor jigéen, may daanu ci ay teen ki ñu may sacrifier di ma rey, ñu naan nañ ko autopsie. Hey, man boo ma nee góor jigéen damay ubbi sa dëjëw ndey ba mel ni talaatay ndeer, fecc ci mu laay ci gin. Sa kanam gu ñàpp ndeyam gi, sa veer yi ngay mel ni ku sol paravis, sa dëjëw ndey. Man dama lela waxoon naa ko fii ci live fa Kaliphone, man boo ma tuumaalee góor jigéen damay génn ne maa katt la fal datab ndeyam tey, maa ñàpp ndeyam tey, maa katt ndeyam tey, góor jigéen laa, seen dëjëw ndey new ci. Lii laay wax, man du ma dugg ci teen de, man du ma dugg ci teen, man damay woddoo sër musóoroo baas sampoo ay pic plongé ci sa lëfal ndey. Yow sa data ndey paa bu perte bu pel ni yow nekk ci TikTok bi, TikTok bi nga xam ne pour xale yi la ak pour jeune fille yi. Yow màggetu maam maare bi nga xam ne katt nañ la ci pokotaan, katt la ci ay bët, katt la ci ay loxo, katt la ci nopp, katt la fu ne. Sa tuun gu hémorroïde nga génn naan diw góor jigéen, sa dëjëw ndey. Damay ubbi sa lëfal ndey. Bës nga bëggoon tey dinañ la may bës, ndax boo bëggee may nit bës da nga koy saaga ndey, ñu daggate ko dugal ko ci TikTok bi. Yaa bëggoon bës, dinañ la may bës, ndax ku ñu war a may bës, boo bëggee bës bi saf da nga koy saaga ndey. Dama ne la sa dëjëw ndey, yow borom veer yi jàkkaarloog man naan ma Pape Mbaye góor jigéen la nangama nangam, sa data ndey xanaa sa baay laa daan kattanteel, sa baaya ma daan doxaan di kattanteeg man njar ndéem ba mbar ndéem. Nga judd ci nekk góor jigéen, tabaar fa kàlla macha allah, ñu katt la ba nga siri ngara, sa tuun def ay jam-jam mel ni sux su xóor. Damay ubbi sa lëfal ndey de, man boo duggee ci man damay toj sa cottu ndey. Ah, Kaliphone bàyyi na saaga, Mbaye bàyyi na saaga, nga ne nañ ko kii. Damay tëjee sa saison sa lëfal ndey lay def, sa datam ndey, sa juróom-ñaari cottu ndey. Man duma Issa Touré, duma Moodu Touré, duma xut bu samaan, duma wàlliwu. Waaw, bokkuma tarixa, yoruma ay taalube. Cagalaa ni yow, cagalaa kooba baraajoo laa ni yow. Fu ngeen ma woo ma wuy leen, bu ngeen ma woowee ci xam-xam ma ñëw, su ngeen ma woowee ci sell ma ñëw, waaye su ngeen ma woowee ci doomeraam ma gën leen nekk doomeraam. Damay toj sa cottu ndey de, doome xaraam ji, sa dëjëw ndey. Màgget bu perte bu mel ni yow, heure bi waroon laa fekk ak sa moustache bi ngay ñëw sa mel ni béy bu indisposé, sa sikkim bii ñëw sa mel ni mbomb. Heure bi waroon laa fekk nga uuf say njaboot di jàngale alxuraan, nga toog naan yee Lamin Kàngam, dëjëw ndeyu Lamin Kàngam. Dama ne Lamin Kàngam muy ñu sa mel ni prématuré, dëjëw ndeyam. Lamin Kàngam nag duma wax ci moom, ndax moom góor jigéen bu kattante góor jigéen la, ñu di ko portable. Kaay ma wax la Kaliphone lan moo dugal Lamin Kàngam ci xeex bi. Lamin Kàngam benn xale bu góor jigéen, dagg leen lii may wax, duma fen. Dagg leen li may wax de, duma fen, damaa bari sutura nag, ndax ñi may seetaan ci live bi tey jëflanteeg man xam nañ ne damaa bari sutura. Lamin Kàngam li ko kali, kenn du tëb rek di acharné wu ci góor jigéen yi, déedéet. Góor jigéen boo duggee di leen acharné wu, da nga ci am déception. Góor jigéen nag dañoo saay-saay. Waaw, góor jigéen dañoo saay-saay. Léeg-léeg dañ lay nax, dik la dara ba kattanteeg yow wala ñu utiliser la, duñ la ko jox. Su ko defee nga mer, acharné wu, génn nag sa xol bi di dagg. Lamin Kàngam maris la dem di kattanteeg xale góor jigéen ya nekk maris, ñu dik ko téléphone. Xale bi man Lamine moo ma message, man Pape Mbaye, Lamine Kàngam mi message ma, su ma paree dinaa ko capturer yónnee la ko. Allo Mbaye, noo def? Dama la bëgg a am lu ma waxtaan ak yow. Ma xool ko gis ni ba ma nekkee Gambie moo defoon vidéo naan Pape Mbaye dafa bëgg revenir ci sénégalais yi, daa bëgg sénégalais yi accepté ko, moo tax muy toog naan changé naag nangama nangam. Ma ne ah, xale bi moo ma doon duulal, xanaa kii dafa fàtte ni man faalewu ma sénégalais yi.
Man lan laay bëgg lu neex sénégalais ak lan laa bëgg sénégalais accepté ma bu may ñëw taxaw naan leen man damaa baax ak damaa nangam. Ma bindaat ko message ne ko yow duul yi nga may duula, mu ne ma jël ma wala nga jox ma sa numéro WhatsApp, dinaa ko capturer yónnee la ko. Bi ma paree, benn xale dagg vidéo bi yónnee ma ko ne ma mbaaya man de sama benn yoos, xam nga katt-kattu góor jigéen yoos lañ koy woowee. Tey laay wax ay bal, damay tëj saison bi. Kali damaa jël décision nag, xam nga yow man su ma nekkee ci TikTok bi ba toj ko ba mu neex, man su ma tojee TikTok bi ba TikTok bi neex, damay jékki-jékki nag supprimer samay vidéo, nekk ci sama jàmm, daw benn 6 mois wala 3 mois. Tey la démb laa jëloon décision boobu, waaye fi mu ne Lamine Kangam ba mu yeewoo julliwul, moom laay tëjee sama saison. Lamine Kangam Kaliphone kattkatu góor jigéen yoos lañ leen di woowee yoos. Lamine Kangam moo dem ca Hann Maristes di yoostu xale bi. Xale yi Sénégal dañoo bëgg xaalis. Yii di duul naan góor jigéen, góor jigéen, góor jigéen, ku ci góor jigéen woo ne la kaay kattanteeg man ma may la téléphone, da ngay dem. Xale góoru Sénégal yi koo ci woo ne ko kaay kattanteeg man 5000 francs mu ñëw, parce que lekkuñu, naanuñu, amuñu dara, di gat yoruñu ko. Jeunesse bu perte bii. Lamine Kangam dafa dem Hann Maristes di kattanteeg xale góor jigéen yi. Kamu kattanteel dik ko téléphone, mu kattanteeg moom ba pare. Góor jigéen ñi dañoo saay-saay, léeg-léeg dañ lay dig duñ la jox, joxuñu ko téléphone bi, looloo tax mu mer. Génnam bii mu génn, kenn xamul fu mu jugee, kenn xamul ci asamaan si la génne, kenn xamul ci suuf si la génne, ñëw ak tuñam yu toj cottu ndeyam boog bopp kooyu Lamine Kangam sax yor naa ko. Kaliphone xale bi ma ko yónnee, xam nga nu ñuy def, damay taal live, live góor jigéen laay taal. Dama ne Lamine Kangam bañ ma koy wax, xam nga man soo jëflanteeg man wala nga xam ma xam la, du may sawar ci say mbir. Ba ma bindee message ne ma dama la soxla, ma ni ko du ma wax ak yow parce que da nga yara di ko. Mu ne ma daa am lu ma la bëgg a expliquer. Yaa ngi dégg? Faalewu ma ko. Xale ba mu kattanteel laa bañ a tudd turam, waaye su ma siifee ba taal sama live ba taf Lamine Kangam ba war a génnee sullam bu ñàpp ndeyam bu wow boobu, mooy koy yooyu nga xam ne day sew ruuj, bopp bi def chapeau. Yow de Lamine Kangam, Issa Touré dina la gën a wexaat. Yow imam bi, yow doo nelaw. Yow xamoon nga ne bu la mbaaya siifalee, yow Lamine Kangam, yow xamoon nga man ku ma mës a bàkk ci réseaux sociaux bi, bu ma nee pat rek xamal ni dencal naa la ay bal. Dama ne la Lamine Kangam, tojal sa cottu ndey. Man duma imaam Assane Touré, duma imaam Issa Touré, man duma plongé ci teen, man ci sa biir dëjëw ndey laay plongé. Sa ndey jooju nga xam ne caga la, yow sa ndey sax dinaa ko génne taf ko. Sa ndey jooju nga xam ne caga la, sa ndey jooju nga xam ne xale yi dëkk parcelle yëpp moo leen xamal góor. Xale yi nekk parcelle yëpp ci sa yaay la ñu jàngee yéeg. Yow Lamine Kangam, yow xale bu ndaw dangaa juddu, yow li yow sa koy bu ndaw bii, sa saram ndey, yow yoos nga dem ci ubbi yi ne da ngay kattanteeg ubbi yi. Ubbi yi kooy bu rëy la ñuy wër. Xale ba dikk la téléphone, nga génn sa kooy bi mu ndaw, xale ba kattanteeg yow mayu la téléphone, daa tax ngay génn ku ne nga di ko jën góor jigéen. Dinañ ubbi sa lëfal ndey. Yow xamoon nga ne deretu imaam Assane Touré mii nga tëmbal ci teen bii. Xamoon nga ni imaam Assane, imaam Issa Touré mii amam bala muy nelaw, yow Lamine Kanga di nga weeru ba mel ni géej, ngay ñëw sa mel ni saxu duus. Man xoolal sa baay Abdou Karim Gueye Xrum Xax mu nga jël muy ñëw sa mel ni unk ne mooy sa baay. Maam Mati Gueye, maam Matar Gueye mi ñëw sa mel ni fromage la vache qui rit ne mooy sa maam. Ñoom ñëpp faalew ma leen. Da ngay soog a dugg nag, da ngay soog a jóg. Boo kattantee góor jigéen mu dikk la téléphone, doo ko xeexee nii. Ni nga ko war a xeexee mooy bu la woowatee nga ne ko kattu mandayam ñëw, parce que bu njëkkoon bi danga maa nax. Waaye génn koo romb ci mbedd mi muy dox nga ne ko góor jigéen la, koo romb ci mbedd mi muy dox nga ne góor jigéen la, ba fekk kilifa goo xam ne nii nitu Yàlla bokk ci kër Seydi Alaaji Malick Si, jël wér di Cheikh Ahmed Tidiane, nga tuumaal ko góor jigéen ba ñu sóob ko ci biir teen. Hey, dinañ toj sa cottu nday yow Lamine Kangam. Ngay góor jigéen, yow ko la xool ni ngay melesikoog sa bopp bi xam ne góor jigéen nga. Lamine, Lamine dëgëroo di. Lamine maa la gën a saf góor. Lamine bu ma fëggee sama dënn diisal sama baat, maa la gën a góore. Sa data nday yow Lamine Kangam. Keroog ba nga tuumaalee Tafi, Tafi ñëw fekk la ca buntu cybercriminalité di toj sa job bu ndey, Bu ma ci jàppul woon kafi ci kaso bi la jëmee sa ndey. Yow xam nga ma bu baax, yow ajaratu Lamine Kàngaam. Xam nga ma bu baax. Xam nga ma bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Li ma lay wax yaa ko gën a dégg fuuf. Ka nga kattanteel ca maris mu filmer say kooy, sa bopp kooy bu gudd bu sa bopp kooy bu dijj boobu ak sa yaramu kooy bu sew. Ku xool sa tuñ yi ak sa kanam gu ñàpp ndeyam googu ni sa bopp bi rëyee, sa yaram bi sew, noonu la sa sull bi mel. Ngay ñàpp ndeyam, portable la tax nga rey doomu jàmbur. Portable la tax nga tuumaal kilifa góor jigéen. Portable la tax nga tuumaal baayu jàmbur góor jigéen. Yow dii du la jikk. Yow di nga tëdd ba guddi di nelaw, sëñ Issa Touré yee la naan la Lamine, Lamine, Lamine. Ma fekk la fa nga tëdd, sëñ Issa Touré di la yee, ma naan la kàngaam tojal sa lëfal nday yeewu, dootoo ko defati. Lépp nag kii moo la ko teg. Xam nga léeg-léeg da ngay foog ne da ngay defaral nit far yàqal ko. Kii génn di la defal vidéo bi moo la teg lii yëpp, ndax keroog siif nañ ci yow, Californie siif na, tudduma la. Parce que da nga ma bind message, message bi nga ma bind loolu laa gis, xam ne yow da nga may topp. Sama doom ja nga kattanteel ca maris woo ma ne ma mbaaya man de sama benn yoos moo nekk ci TikTok bi di la wax ay xeme. Ma ne ko saban yoos, mu yónnee ma ko, ma ne ko mu yéen xale bi kii message na ma, mu ne ma sama yoos la, man mii la kattanteel, ma dik ko téléphone iPhone. Joxuma ko ko mu mer génn ci réseaux sociaux yi, waaye nee naa ko bés boo ma tuddee sa koy yi laay génne. Sa data ndey sa koy ngay bañ mu génn dina tasaaroo ci réseaux sociaux yi. Lamine Kàngang sa koy ngay bañ mu génn dina tasaaroo ci réseaux sociaux yi. Hey, da nga laal wàlliwu, da nga laal wàlliwu, wàlliwu bi nga laal mooy sëñ Issa Touré. Xamoon nga ne yow sëñ Issa Touré bu tëddee dinañ toj sa cottu ndey ba réew mi yëngu. Sa dëjëw ndey yow Lamine Kàngaam, sa juróom-ñaari copparetu tuunu ndey, sa ubbi lëfal datab ndey, sa ndey dëjëw ndeyam, ki la ngénte lëfal ndeyam bi nga juddoo, ki la ngénte seen data ndey, médecin ba la doon rewle data ndeyam, ña ñëwoon ca ngénte la seen dëjëw ndey, ilimaan bi la tiim di la tudd yow Lamine Kàngaam dëjëw ndeyam, géwél ya ñëwoon di woyaan si seen dëjëw ndey, bongo maan ya ñëwoon di bongo si seen dëjëw ndey, taasukat yi seen dëjëw ndey. Lamine Kàngaam bi nga juddoo ña ñawal sa yaay tey baasu bete bete année 60 bi seen dëjëw ndey tëyër ba. Lamine Kàngaam dama ne la bi nga juddoo ka luye sa ndey baas ba ñu baas la ko ca parcelle tudde la dëjëw ndeyam. Lamine Kàngaam dama la ne bi ñu lay ngénte seret bi ñu teg sa yaay pour wasinee ko sa yaay jooju dëjëw ndeyam. Yow xam nga ni yow amu imaam Issa Touré bi du seddee ci yow. Doome raam, man sutura lay dox, man dama bari sutura, waaye yow di nga ma jaral ma xawi nit parce que sa sullu bi laay génne. Yow sa sullu bi laay génne. Dinaa ko yónnee Kaliphone Sall ne ko kooyi Lamine Kàngaam baa ngi nii. Waaw waaw. Dinaa yónnee Kaliphone Sall sa vidéo ne ko kooyi Lamine Kàngaam baa ngi, te xam nga ni man du ma waxantu, man la mbaaya. Lamine, yow xam nga ni yow bu ma la sàjjalee, yow xam nga ni bu ma la sàjjalee ba nga ma messager wuyuwuma la rek, ma limité la rek ci nga xamoon ni mbaaye mi am na lu mu xam ci man. Doome xaraam gi sa data ndey yow.
D'accord.
Ajaratu maam Mati Gueye mi nga xam ne moo la fi jiitu xeex na góor jigéen ñi ba màgget. Karim Xurum xaax sa baay xeex na góor jigéen ñi ba màgget.
Ok. Maa ngi ñëwaat ci yow.
Nga taxaw di kii.
Mais lu ma gënaloon, sëñ Pape, gis nga man booy boobu Lamine sax du ma attardé wu si moom.
Waaye dama ne lu jiin njaaga mooy njaag.
Xaaral tuuti rek, xaaral s'il te plaît. Xaaral rek, xaaral. Xam nga boo gisee ma ne du ma attardé wu si ñoom parce que doomu mooy sama wax tey fii ku ñu jiin nit góor jigéen la te andul preuve, ki la jiin góor jigéen moo la tooñ. Te tey Lamine Kàngam bu taxawee ne paa bi da doon sàkku ay xale yeeg ay ndongo daaraak ba léegi gisuñu vidéo, gisuñu photo, dégguñu audio. Léegi ana preuve yi? Mooy li may wax waa ji sa papa andil nañ ma ay nit ñëw nañu, ay victime ñëw nañ ne sa papa da leen doon tëdde, mais man bëgguma si def cas parce que awma preuve. Gis ngeen tuuma nu mu yombe. Yow mi ma taf nii dama xamul sa tur, c'est ça mon problème. Mais yaa ngi gis sa bopp, say mbokk ngi gis sa bopp. Ay victime contacté nañ ma ne sa baay, waxuma la yow de, sa papa da leen doon tëdde. Ma ne leen ana preuve yi, andi wuñ ko, moo tax waxuma si. Mais bu dee ku ñu tuumaal te andi ñu preuve rek dëgg la, kon sa papa góor jigéen la.
Man Lamine Kangam bi ngeen di wax, déglul vidéo bi mu defoon ci man, déglul lii.
Pape Mbaye. Kaliphone, il est amoureux de Pape Mbaye.
Déglul lii.
Kaliphone dafa nopp Pape Mbaye. Kaliphone, il est amoureux de Pape Mbaye.
Du dégg, du dégg. Vidéo bi def na 7 mois, mosuma ko tontu, parce que boo toogee nga ne Kaliphone il est amoureux de Pape Mbaye, c'est parce que da nga bëgg buzz. Noonu la ñu tuumaalee sëñ Issa bi tamit, parce que sëñ Pape mu ngi fecc, maa ngi fecc, ana amoureux foofu? Nii la ñuy tuumaalee doomu jàmbur yi ah.
Waa léegi Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone dooma may, parce que fi ma taxaw, dama taxaw ci benn bërëb boo xam ne daa am réseau.
Vidéo bi rek nga ñëw pour nit ñi comprendre. May ma tuuti rek, tëjal micro bi tuuti rek.
Bu ma tegal waaju sori ji, dama bëgg nga may ma une minute.
Waa.
Bala ngay teg waa ji, dama ne.
Ñëwal.
Lamine Kangam, yow da ngaa weer sa bopp, génn ma weer la. La rek du am sens. Yow da ngaa weer sa bopp. Gis nga nit loo deful, xamuloo ko, dunduloo ko, bokkoo ci, doo mën a xam ñi koy dund. Yow Lamine, da ngaa kattante góor, moo tax nga xam ñaari góor yi kattante. Lamine, da ngaa nobante góor ca Hann Maris, nga nekk yoos, mu nekk ubbi, kattanteeg yow, war laa jox téléphone te joxu la ko, moo tax nga xam ne Kaliphone daf maa nopp. Yow soo musul woon xam ni góor day nopp góor, kon Lamine Kangam doo taxaw nga ne Kaliphone dafa amoureux de Pape Mbaye. Yow soo musul woon a kattante góor, yow Lamine Kangam, doo mës a taxaw nga ne ñaari góor dañuy kattante. Gis nga nit loo mësut a dund, loo xamul, doo ko tuumaal doomi aadama. Lamine, dangaa ñam, da nga dem Hann Maris, ñu ŋàyyi sa ñaari tànk yi, génn sa koy bu ñàpp ndeyam boobu mel ni compas, sa koy boobu di siit dina wër àddina, sa sull boobu di siit nga xam ne mi ngi wow, bopp koy bi mel ni bopp Maam Matar Gueye bi, sa koy bi wow koŋ, def jàddu ndiggu Ouzin Keita bi. Yow Lamine Kangam, yow yaa dem Maris di katt góor jigéen yi. Nee naa la yoos mooy katt-kattu góor jigéen, ubbi mooy góor jigéen bi. Nga dem nekk yoos di kattante ca Maris, ñu dig la téléphone. Téléphone a tax nga rey paa bii. Yow Lamine Kangam, téléphone moo tax nga rey paa bii. Téléphone. Allo Pape, jël ma, jox ma sa message, dafa am lu ma la bëgg expliquer. La nga ma bëggoon expliquer, xale ba nga kattanteel ca Hann Maris, expliquer na ma ko. Te damay taal live dajale góor jigéen yépp. Lamine, damay taal live woo góor jigéen yépp. Dinaa woo góor jigéenu joolaa yi, góor jigéenu pël yi, góor jigéenu sukulóor yi, góor jigéenu soose yi, góor jigéenu séeréer yi, góor jigéenu njaago yi, góor jigéenu mankaañ yi, góor jigéenu bete bete yi. Dinañ toj sa cottu ndey. Man faalewuma la, nawloowuma la. Man duma wax ak xale. Ba nga ma messager laa xam ne buzz ngay wut. Ba nga ma messager laa xam ne buzz ngay wut, moo tax tudduma la. Ba nga defee ay vidéo dugal ko laa xam ne buzz ngay wut. Yaa abonné ci man, man delloo ma la sa abonné. Yaa bës sa abonnement ci man, ba tey ñu ngi ma naan faaloo baag, delloo ma la sa abonné. Keroog ba tafi di toj sa cottu ndey, yow Lamine Kangam, su ma ci jàppul woon tafi ubbi sa lafal ndey. Yow Lamine, lii nag li nga dégg lépp kee la ko teg. Yow xamoon nga ñetti fanu Alaaji Isaa Touré ci biir bàmmeel. Yow Lamine, di nga dégg talaatay ndeer. Borom kanam gu ñàpp ndeyam gi mel ni tuuni, borom kanam gu toj cottu ndeyam geeg lexam yi muy ñëw sa mel ni ku log bulet bu tàng. Paayu perte yii nga xam ne du ngeen référence ci réew mi, yéen a yàq réew mi. Ñàkk jom, ñàkk gàcce, ñàkk personnalité. Yow yaay dooleel Lamine Kangam. Dama ne la yàgg Lamine Kangam seen dëjëw ndey. Dama ne la yow ak Lamine Kangam seen juróom-ñaari copparetu data ndey, saa bu ngeen noyyee lii ngeen namoon mbaaya caga Stéphanie. Dama ne la yaag Lamine Kangam mi ngeen di rece, mi ngay défendre seen juróom-ñaari datam ndey. Lamine Kangam jàmmam jeex na, parce que waa kër Serigne Issa Touré dinañ toj cottu ndeyam. Lamine Kangam, waa kër Serigne Issa Touré dinañ cottu ndeyam, te Lamine Kangam dinañ ko tëj ci kaso bii. Loolu bu ma leen ko waxee rek gëm leen ko. Lamine, yow say preuve yëpp dama ko am ku ma ko yónnee. Ña lay jugal yónnee naa leen seeni preuve, parce que man bugguma di génne kooyu jàmbur. Waaye yow Lamine, say kooy ak say vidéo, man Sangoné Biram Jigéen maa koy génne. Kaliphone dinaa la ci compal nga gis Lamine bi mu taxawee ci wanag di baras ci ko kooy bi, bopp kooy bi mel ni bopp Maam Matar Gueye bi. Muy baras ci ko ba daanu di ko yónnee góor jigéen ñi. Seen dëjëw ndey, bàyyi leen katt góor. Looloy seen problème, da ngeen di dem di kattante góor ñi ndax xaalis. Su ngeen kattante góor ñi ndax xaalis, góor jigéen ñi nekk Sénégal yoruñu dara.
Lekkuñu, naanuñu, maas pa bois pa. Dëkk ba dafa dellu gannaaw, danoo ndóol. Sëgam jigéen ñee amul asamala góor jigéen ñi. Góor jigéen ñi dañ lay woo ne la kaañu kattante, ne la boo ma kattee ba pare ma may la téléphone, nga kattante ba pare ne ko ana téléphone ba, mu bloqué la. Looloo la indil problème. Yow sa dëjëw nday Lamine, yow paa bii ne yaa taxaw di jëlal Lamine paar sa data nday, sa lex yu ñàpp ndayam yii ngay ñëw sa mel ni ku log fonde bu tàng, nga def sa baatu xóotal bii, sa gémmiñ gu ñàpp ndayam geeg sa sikkim bi ngay ñëw sa mel ni bëyu ndëpp. Imbécile, dooma xaraam, caga, wuyu, bandi, gajangeer, vulgarité. Dootoo ko defati. Gis nga nit saa buy daanu day am fu mu koy jaarale. Yow riiru Lamine Kàngam ci yow mii lañ ko jaarale. Parce que biñ ma waxee ne ma mbaaye Lamine, dama ne du ma tontonteeg xale bii. Man lijjantuwuma xale bii, xooluma xale bii, aw ma xale bi benn affaire. Man duma wax ak xale yu ndaw yii. Bàyyi naa ko mu wax lu ko neex. Te pourtant ba ma mënee génn sa, ba ma la mënee woon a tëj sa gémmiñ du tey. Ba ma mënoon a tëj sa gémmiñ du tey, parce que su ma tëboon rek tàllal la laay balancer say vidéo, yow Lamine Kàngam, nga taxaw ak sa koy bu ñàpp ndeyam boobu ak sa dënn bu wow, sa bopp koy bu dëng boobu mel ni ndiggu Ouzin Keita bi. Yow de dootoo ko defati. Yow dootoo ko defati. Da nga am sens nag, da ngaa fekk may tëj sama saison bi, ndax jamono bi Amérique day neex, xaalis bi day bari, xew yi day bari, or bi day jar, tabaar fa kàlla macha Allah, xaalis bi day bari. Te man bu may enjoy ambiance du ma am jot. Waaye Lamine, lii occasion la. Man bi ma gisee Kaliphone taf waa ji ba tudd la ci, damaa siif përier, dama dagg jim bi. Dañuy toj sa cottu ndey yow Lamine Kàngam, dañuy ubbi sa data ndey. Dama ne la góor jigéen mënoo koo xeex. Xam nga lu tax seen xeex góor jigéen du safe? Parce que ay màggatu góor jigéen ngeen, da ngeen ñamante góor jigéen. Gis nga nit sooy xeex dara bëgg Yàlla jàppale la ci, da nga ciy raxasu ba set wecc. Tey bu doon koo xam ne musul xam yëfi góor jigéen moo génn di xeex góor jigéen, Yàlla da ko ciy jàppale. Waaye yéen ñiy xeex góor jigéen, yéen ñëpp da ngeen yàgg nuuru ci affaire góor jigéen. Mame Matar Gueye ca Jamra ga, Abdou Latif Gueye njëkk a nekk góor jigéen bi gën a màgget. Mame Matar Gueye génn góor jigéen yi ba retraité ci. Moo taxit xeexu góor jigéenam day tax góor jigéen yi di gën a bari Sénégal. Abdou Karim Gueye Xrum Xax moom góor jigéenu rappeur la, ku ko gis-gis ne unku la, dafa torox. Yow Lamine Kàngam nga ne yaa jël loolu sa data nday. Yow ñi la fa jiitu sax tey la góor jigéen gën a bari biir Sénégal, parce que góor jigéen du jóg biir Sénégal, parce que sa genre yi katt góor jigéen yéen a fa ne. Lamine, yaa nekk Sénégal di katt xale góor jigéen ya ca maris. Yow looy jooy? Looy jooy? Ah, tuuna la gën a lëf. Xale ba nga ñam mu bloqué la, dik la téléphone. Ah, yow kon jooyoo téléphone ba, yow tuun gu xat gañ la ñamal mu tàng jër moom ngay jooy. Sa data ndey, yow benn góor jigéen ñemeetu la, benn góor jigéen du kattanteeg yow. Yow bu yeboo nga dem fekk tuunu fas yi, fekk tuunu mbaam yi, fekk tuunu xar yu góor yi, fekk tuunu bëy yu góor yi ca seen kër, nga ubbi seen tuun ya dugal ci sa koy bi. Lii nga bëggoon di nga am ba sa ndey. Xam naa ko, xam naa sa baay, xam naa seen waa kër gépp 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 gépp. Jot naa seeni photo. Dinaa leen taalal live, dajale góor jigéen ñi ci àddina bi yëpp ñu ñëw toog. Da ngeen nam riiru góor jigéen rek, góor jigéen yëpp dinañ ñëw toog, xale yi taal seeni live. Te fi mu ne góor jigéen ñi dañoo bari liberté, parce que léegi ñëpp dem nañ tukki. Ñii dem nañ Amérique, ñii dem nañ France, ñii dem nañ Espagne, ñii dem nañ fépp. Yow góor jigéen bu perte bi ak sa maam ajaratu maam Matar Gueye sa bàjjen Karim Gueye Xrum Xax, yéen a des Sénégal. Dinañ toj sa cottu ndey. Yow doo nelaw. Yow paa bi nga fekk tuumaal ko mu dee. Lamine, doo nelaw. Lamine, doo am jàmm. Yow war ngaa fekk paa bi, yow mbaaye nga waroon a tuumaal mu dee. Su ko defee ñu ne laay laay la laa gajangeer ba dee na. Wala nga fekk beneen góor jigéen tuumaal ko. Waaye sëriñ, kilifa, sëriñ imam Issa Touré, am njaboot, am doom, yor ay taalube. Yow Lamine Kàngam, xale bu ndaw Toog li ma la ne sa ndey, nit ñi dañuy wasin, waaye sa ndey dafa jël loxo bi dugal ci biir data bi. Loxo ba naan ko foo ma jëme muy loqati, ñu naan ko foo ma jëme muy loqati, ñu naan ko foo ma jëme muy loqati. Sa yaay romb copparet baak xonqal baak uppercut baak lépp loqati la ne la kattal sa ndey génn. Sa yaay ba mu lay wasin dala xëcc ci biir data bi rek ne la roj ne la génnal. Looloo la metti nga nekk prématuré, juddu ñu dugal la ci kaaf. Sa lépp ndaw, sa bopp ndaw, sa yaram ndaw, sa ndigg ndaw, sa kooy ndaw. Ngay ñëpp ndeyam di jaay capable di nga am buzz nag. Yow fii ngay doxee am buzz ba faw, fii ngay doxee nekk gaynde ba faw, fii ngay doxee yor drapeau bi ba faw. Yow sa dëjjaw nday Lamine Kàngam, sa juróom-ñaari cottu ndey ak sa bàjjen bi.
D'accord. Naanal ndox. Pape, naanal ndox, maa ngi ñëwaat. Waaw, naanal ndox ba muy.
Dafa waxal lu la neex.
Ok, merci. Léegi yéen ñi doog a ñëw, dafa am ñuy laajte waa ji mooy kan. Xam naa ne fu mu ne nii waa këram ñu ngi koy woo, papam wala yaayam wala jabaram wala tantam wala ay nijaayam. Yaa dugg si Kaliphone. Man kenn mu wutee buzz. Taf nañ sa photo, day dem YouTube, day des à vie si réseaux sociaux. Du ne nga dagg yi ngay xool, say doom dinañ gis dagg yi, ñu jël suñu baaraam di ko dugal sa tuunu yaay. Bàyyi woon nañ saaga nag, mais dañ ko teg rek. Ñun ku dugg si ñun yaa ñu tooñ. Sénégalais nag duñu xam ku tooñ ku fay lu ñu xam. Moo tudd sama tur, moo jël sama photo taf ko si compte TikTok am, tudduma turam, xaw ma ko. Lamine Kàngam moo doon wax ak man ay jamono, moment précis yi ñëw ma tontu ko. Sa gat nekku si, sa gat nekku si. Lamine Kàngam bii, vidéo bi mu def nii ëpp na 7 mois moo ko si man, musuma ko tontu. Déglu lii la wax. Ni mu tuumaale Kaliphone, noonu la tuumaale oustaz bi génn àdduna, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Noonu la ñuy def di dem di tuumaal góor ñi rek. Déglu leen fii lu mu wax.
Kaliphone, il est amoureux de Pape Mbaye.
Déglu leen, déglu leen. Def vidéo Pape Mbaye fecc ma fecc. Loolu mooy Kaliphone il est amoureux de Pape Mbaye. Mu ngi may tuumaal góor jigéen. Munoon naa janneer lii gàlleer lii daal di deeg wala yi kan xamut, mais fekkuma si. Parce que comme seen papa yi ñoom ay góor jigéen lañu, jàpp nañ ne ku nu gis ne góor jigéen la. Man jigéen laay wër, ñi ma xam yépp xam nañ ne Kali jigéen rek lay wër ba fajar dem tëddi. Man na ba tuuma bañ nañ ko ba ñu ne ma ñëwoon nga kër ga fekk fa jigéen, ma ne ko waaw, maa dóor. Man waruma góor, man waruma góor de, jigéen laay wër comme réel góor yépp di wër jigéen. Góor dëgg, ñi ma xam dëgg xam nañ ne daf may dara ki góor. Bu ma deewee sax bu ma góor suul, waaw, pour muy neex. Léegi moom mu bëgg buzz, booy bi fii la doore bëgg buzz, di ñëw di tuumaal Kaliphone, jóge noonu dem bay tuumaal imam bi, oustaz bi. Déglu leen lu mu wax fii, après ma ñëw.
Nopp Pape Mbaye. Kaliphone, il est amoureux de Pape Mbaye.
Dégg nga ndax fecc rek fecc, waaw, live di fecc.
Alaaji Fay Chéri Fatsi mooy bàyyi Kura Jibi Jóob Fay Chéri Kura Njaay mooy bàyyi Kewe Moussa du yaay taaw yaay ñu jàppale Aziz Fay guru Ndey Fatou yaay sunu xarit Moustapha guru Ndey Ñas yaay sunu xarit Papa Dia.
Déglu bu baax a baax, wax la ñaari affaire yoo xamante ne Kaliphone ak Pape Mbaye bëgguñu ngeen xam ko. Première bi moom mooy boo gisee Pape Mbaye fan yi mu diw bër sénégalais yi commencé di leen fréquenter, di bëgg sénégalais yi di ko miis, dafa bëgg dellusiwaat biir Sénégal. Parce que États-Unis boobu noonu mu nekk fu mu toll nii, Donald Trump dafa tere mbirum góor jigéen et que léegi xam nañ ne ñoom léegi seen doole fu mu toll nii jeex na foofu noonu. Moo tax mu bëgg retourné waat ñëw ci sénégalais yi. Te sénégalais yi bañ leen, am leen seen fulla, am leen seen fayda, bu leen ko nangu. Noonu la demee, mu bëgg ko jaare ci Kaliphone. Bañ leen, bañ leen ba tëdd si naaj bi. Waaw, bi ko dëkk bi soxlaa.